Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ngeen teewlu seen émission Cheikh Mahi nee na. Rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñëwaat suñ beneen émission Cheikh Mahi nee na. Ba léegi rek ñu ngi jàng dars yi ñuy jàng, yi ñu sëriñ bi di jàngale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñuy jàng tolérance. Sëriñ bi daf ñuy nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon arab yi bu ñëwoon fekk ko ci biir jumaa ji rek commencé tuur ndox. Yenn ci saaba yi jóg bu ko dóor, parce que fi ñuy jaamoo Yàlla mu dafa def loolu. Yonent bi ne bàyyi leen ko, comme commencé na ba pare, pare ngeen sotti ci ndox. Waa ji tamit gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nooyee ci kanamam, ni mu tolérant yi, mu tuuree ndox ba pare, gaa yi sotti ci ndox. Mu ne ko: "Yal na la Yàlla yërëm, yal na la Yàlla yërëm te bum ci boole keneen." Mu ne ko: "Xatal nga lu yaatu, yërmande Yàlla ñëpp xaj nañ ci." Foofu liñ bëgg a jàngale rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waa ji bi mu ëlbatekoo ci loolu, dafa dugg ci lislaam, jël baatu seede yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tolérant wutoon, kooku du mun a dugg ci diine lislaam. Kon affaire bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne: "Yàlla jox na ma jaasi, jox ma nooy, ma gis ne nooy moo daqa dagg jaasi." Kon daal mbir mi mu lépp luñ bëgg rek mun nañ ko am ci nooy, ci tolérant. Kon gaa yi nay nooy. Yàlla nañu Yàlla fayal sëriñ bi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ci gàmmu gi, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.